Dentifrice, crème main, crème pied, am nañu cuuraay bant buy dàq ay yoo, am nañu cuuraay buy neexal kër, am nañu également insecticide vite fait ak frotté bi nga xam ne Sénégal kenn dootu ko laajteeti. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ñoo ko indi, boole ko ci gamme bi di vite fait. Seen numéro téléphone muy 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Di leen wax ne ñi ngi raay bi marché HLM, ñi ngi également fii ci Tilène, di ay jàmbaar lool. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom ñu àndal ci xalaas, Ababacar.
Bu la neexee ñu dem ci xalaas bi nga xam ne moom moo njëkk.
Ay ca loolu nga bëgg.
Waaw.
Fu paas fu ñuy tàmbalee mooy taximan bi doon bi ñu koy teg fi la fekk benn femme bu doon wax ne ci jamonoy koor gi la woon, su ma juumul. Dafa jël taxi, après taxi bi dem ak moom, ne ko dama paan, mujj gi mu wàcce ko, agressé ko, te femme bi dox naan xaalis la mu la yoroon nag meew bu mu jëndoon ak yooyu. Xam nga ginnaaw bi dégg nga ñu ne jàpp nañu taximan bi.
Waa ji.
Waaw, ki doon agressé, ki yoroon taxi di ci agressé ba agressé ci femme bi, femme bi ñëw fii di ko jooy. Ci lañ wax ne jàpp nañ ko. Léegi nag kii daf ñuy expliquer niñ ko jàppee.
Nañ déglu.
Déglu.
Man la ko defoon, maa nag sama doom bu jigéen bu am 13 ans, ki am 5 ans, ku am 3 ans. Ñu demoon APIX. Sama mag bu jigéen moom invité woon ndagu. Ma taxaw, ma ne heure bi dafa guddi, du ma jël taxi. Ma taxaw di arrêté kalandoo di sama doom bi nekk ko Parcelle. Sama doom bi sëgg ni ko Parcelle, sëgg di ma yaay nee na demul Parcelle, Géejawaay lay jëm. Nee na nga dugg ba Géejawaay nga jël oto Parcelle. Man ko déedéet, oto Parcelle laay wut directement nag dafa gudd. Ndeke waa ji mi ngi si beneen voie bi taxaw. Maa ngi arrêté kalandoo bi, mu taxaw dañuy déglu. Mu taxaw ba sama doom bi sëgg ni ma nee na demul Géejawaay, demul Parcelle, Géejawaay la jëm. Man ko benn yoon bi moo gën a gaaw, Parcelle laa jëm. Mu ni Parcelle, man ni pat, mu ni Parcelle 2000. Sama mag bu jigéen bi ni ko Parcelle 2000, mu ni waaw, damay wàcc, daal di def demi tour ñëw. Sama mag bu jigéen bi ni ma duggal, ma ni ah, ma sëgg ni ko sëñ bi yow ñun fa yaa lañ jëm de. Mu ni ma waaw, man Parcelle laa dëkk, damay ñibbi. Ma daal di sëgg ni sama sœur bi jëlal numéro bi, daal di ibbi, daal di dugg ak sama ñetti doom. Ñu dugg rek mu romb APIX, romb rond point APIX, diggante rond point APIX bi ak Malika bi rek mu taxaw si àll bi, si wetu filao yi foofu nga xam agression yi am fa lay amee rek mu taxaw. Li mu taxawee ma fekk ma sëggoon mel ne kuy nelaw, ma siggi ni ko yow fi nga taxaw, mu ni ma dama cofe. Man ko fii kenn du fi taxaw, yow fii wóorul, fii doo fi taxaw ñu la fiy fekk si. Mu taxaw ni patt rek. Man ko sëñ bi yow laay waxal de, fii nga taxaw kenn du fi taxaw, fii de loo yeb nit loo yàqam yàqam sa bëggoon tuur ndox bul waaj da fii soo fi taxaw ñu la fiy fekk si. Mu siggi ni ma dama chauffé, il faut ma taxaw. Man ko waaye fii wóorul, démarré dama yor ay doom lépp nag mi ngi tourné di xool. Waaye boobu man tamit sama xel ñaaw na, da am na tamit lu ma njott parce que mi ngi tourné di xool côté bu ne. Ma ni kii yaa quelque chose, am na luy ñëw. Mu daal di taal oto bi, daal di dugal première, daw tuuti si directoire bi nag mu taxaw. Bi mu taxawee rek daal ni bërit lépp, mi ngi toog ci chaise bi si kanam di dawal, man maa ngi ci ginnaaw, maa ngi sama xale yi. Mu ni bërit tourné rek këfit, fekk maa ngi uuf saag, sama saag bi ma yoroon sama kaw rek, mu ni ko bif. Bi mu nee bif rek sama beneen doom bu am 13 ans bi di yuuxu rek, mu ni ko tegg si kanam. Man tamit ma tiit ba jël sama doom bu ndaw bi rek fop, mu daal tourné waat, tourné rek ma ne comme kuy seetaat saag wala dara, ma bif loxo bi ni ko xale yi kay doo leen laal. Ni ma koy bifee naa ko xale yi doo leen laal, loxo bi sax moo dal si sama beneen doom bu ndaw bi am 4 ans bi rek, ma ibbi pot oto bi. Instant sama doom bu jigéen bi am 13 ans bi mi ngi yuuxu, ñëw fekk si ma, ñun ñëpp ñu àndandoo wàcc taxi bi. Mu daal di taal oto bi départ, bàyyi ñu si àll bi, ñun ñu taxaw. Ma arrêté ñaari yoon, oto amul, oto bi ñëw na vif ngay romb ak doole goo ma ne sax oto yi ñun ñu leen di arrêté gis nañ ñu, parce que oto bi ba na muy dooy seen lumière bi ak ni la oto bi di rombee benn la. Ma ne sama beneen doom bi teel xale bi na boot ki am 5 ans, man ma jël ki am 3 ans bi boot, ma topp tay bi di daw maa ngi moom. Man am na war nañ faa am ma 10 minutes, ma jëkk saa geesu rek gis benn lumière di ñëw rek, ma daw taxaw si digg tali bi kay nga xam kooku day taxaw rek wala mu jaar suñu kaw. Man ak sama doom bi yëpp di yuuxu, wuy taxawal taxawal taxawal. Kooku moo taxaw, benn waaju baax ndeysaan, mu ni lan la? Man ko man de taximan bi ma jël moo ñu agressé, moo ñëw ba fii jël samay bagage, nangu sama saak lépp dem. Kooku ni ma duggal, ni ma jël nga numéro oto bi. May dugg sama sœur bi ma seeti woon, moom jël na numéro bi, moo woo sama sœur bi, ñu jaadi police Malika def déclaration bi, moom mu wax ni fi mu ñu fekkee, fi mu jëlee yëpp. Man tamit ma expliqué police yi ñu demee yëpp. Police bi jël sama numéro mag bi daal koy woo, mu jox ko numéro taxi, mu mun ko ba xam leer na ni moom la. Sama mag bi ni ko leer na naañ, parce que bi may jël numéro bi dama ko composé DK 48 28 AX, même heure bi taxi bi départ sax heure bi wala ko sama sœur bi composé woon di ko jël. Mu daal dem yóbbu sama mbuus ma defoon ay abbaye yu may jaay, abbaye xale yi, ak sama cheveux, sama sac à main, ak beneen sakos bu ndaw boo xam su may jaay moom laa yor, si laay def xaalis bi. Ñaari fan yooyu ma jot a jaay sotti ma ko mu nekk si, ak sama téléphone, sama passeport, sama permis, sama carte d'identité, lépp ma ngi sa saag ba nii may wax yow.
Gisuma ko, waaye police moom jàpp na ko samedi, parce que samedi moom joxe naa police numéro oto bi, ñu di ko wër. Ñu xëy am kun ma envoyé numéro benn photo ndeke kooku moo moom oto bi. Man leen du kii, man ki ma agressé xale la, du amul 20 ans, ay 22 ans da exact 23 ans la am. Ndeke numéro boobu mooy numéro borom oto bi, moom nijaayam moom oto bi su xëyee dawal ba ngoon jot jox ko moom mu siiru. Ndeke moom loolu mooy liggéeyam. Man jour bi ma woowee ni ma jàpp nañ ko ñëwal, fekk naa fa quatre personnes comme ko def dimanche. Police ba ma demee rek di wax sama déclaré bi lañ ma numéro bi lañ bëggoon, parce que kii bëri na fi plainte. Ni ma dimanche bi passé am na ku mu ko def, ku jigéen koo xam ne dafa toll diggante ni ma, waaye kooku jëkkër ji dafa photo taxi bi si ginnaaw, waaye numéro bi jàppul, parce que fu numéro bi ne dafa monté ay lampe vase. Léegi moom soo taxawoon di ko jël nga di ko photo doo jàpp numéro vase mooy affiché. Samedi mu xëy nekk si garage am, am benn moromam ñoom ñaar ñu nekk si biir oto bi di séddoo xaas, xaw ma na xaasu lan lañ doon séddoo. Ñoom ñaar ñuy xeex ba kooku jam ko si loxo, mu jël paaka bi jam kooku, jam bi mu jam kooku nag moo gën a garaaw. Ñu yóbbu leen hôpital ñoom ñaar ñëpp, woo police. Police moom comme loxo bi rek la ko kee jam, ñu indi ko police ak oto bi. Moromam ba mu fayu kooku gën a métti mu des hôpital, mu indi ko oto bi, mu indi ko police Wakhinane. Ñu ni ko kii bëri na fi plainte, woo waa police Malika, waa police Malika woo ñu fa déposé yëpp, ñu leen dem leen police Wakhinane. Muy dimanche ñu xëy suba dem keroog fa lañ jënd ba 6 heures. Ñun ñu woo ñëpp kenn xamante woon ku ne fa lañ xamante, ku ñëw suñ génnee ñëpp ñu la taxawal nga ni moom, mu lànk ni du moom, ba xaw ma nu mujjee mu bañ mu ni moom du moom. Da keroog ñun quatre personnes ku ñëw da nga ni moom la, moom nee na du moom. Ba lundi lañ ko mujjee jàllale. Ma waaye saa ñun ñi ngi jaamale tribunal ak dema ko ñëw, xaw ma nag affaire bi fu mujj, parce que at dégguñ defaguñ.
Babacar, dellu jaajëfalaat rek suñu takk der yi, muy police, muy gendarmerie, muy militaire yi, muy sapeur yi, service d'hygiène surtout, parce que temps yi gis naa ñoom it dañoo mel ne ñu rakkaaju.
Homme de tenue yi. Homme de tenue yi.
Homme de tenue yi, mais également douane. Douane it xam nga ñu ngi lay wax la ñu def ca Kidira.
Wallaahi.
Def kati ñaawteef yu bëggoon a jàllale dorog bu bari sax.
Faux billet bi tamit.
Xam nga 91 milliards moom duy caaxaan.
Laa ilaaha
91 milliards mooy valeur dorog bi ñu jàpp ca Kidira.
Ilaha illa.
Keroog ñu jàpp également ca Goudomp ay faux billets yoo xam ne toll na ci 5 milliards.
Bare bare bare.
Loolu
Ñu ngi def liggéey bu am solo de.
Donc moo tax ñoom ñëpp la ñuy jaajëfal.
Ñu leen di félicité, di leen encouragé bu baax a baax a baax.
Exactement. Léegi nag lii Passepartout dinañu ko toppal fu mu ci toll rek, parce que dana yóbbu nañ leen police, génne leen waa ji, ñoom ñëpp ñu ne moom la. Donc xamul suite bi. Suite bi fu mu toll ñun dinañ ko wax. Képp koo xamante ne ji jàpp nga ne kii mës na laa dunduloo lool, mës na laa agressé, demal police, comme ça nga réclamer ko.
C'est important.
Nga réclamer ko. Suñu ndaw suñ fi jàllale woon démb également, muy wax ne dafa am ñeenti doomam, seen jëkkër liggéeyatul, mook doom yi amuñu fuñ jëm, ci tabax la leen di bàyyi. Mu jàlloon fii daw yaram yu bari. Gars yi ñu ngi ciy jàpp ndànk-ndànk, waaye ku ci mën a gën a jàppale rek, jàppale ko mu am lu mu liggéey, jàppale ko moom fu mu dëkk.
Am fu mu dëkk.
Xam nga boo ko joxee fu mu dëkk, da nga koy jàppale ba mu koy fayal boppam.
Dëgg la.
Ndax tey boo ko dëkkalee fenn di ko fayal, dina dem ba xëy na loolu mënul wéy. Mais ku ko ci mën a jàppale rek. Gars yi nag ñi ngi jàpp ndànk-ndànk, dañuy xool fii ak semaine bi di jeex nu muy demee. Mais nañ ko ci gën a jàppale.
Xaar ñëpp rek.
Nañu jokkoo ak Passepartout ci 77 150 17 17.
Ñu xaar ñëpp.
Ababacar, xalaas bi ci topp moom it benn femme la boo xamante ne ji soxla na ko jàppale, waaye moom nag surtout ci wàllu ñaan.
Ah. Ndeysaan.
Femme bi dafa am doom ju ko tàmbalee jaaxal. Nee na bi ma ko déggee mu waxtaan ak Passepartout, nee na doom ji dañ ko trompé woon, góor la. Ay doom jooju nag mooy bëgg a tukkal àdduna. Jàng na ba mu neex ko mu bàyyi jàng, dem di àndandoo ak ñoo xamante ne ji quinze ak tux ak sàcc rek lañ koy defloo. Nee na bis bu mu demee ba teg ci bëtam gis li xale bi di def, ci la àddunaam tukki.
Ndeysaan.
Loole nag ñu ngi ko ciy jéem, mais moom daal sonn la def, jaaxle la def. Déglul femme bi.
Sama doom ji kenn gënu ko. Damaa nekk suñ ko dañ ma koo trompé woon. Ma nekk fi ba ci yàgg ma sëy bàyyi ko fi. Muy jàng jàng ba àgg cinquième mu daal di dem. Jàngatul. Sama yaay di ko topp. Ba dem ba ci école bi ñu xam ne jàngatul. Ba ñëwee ba jox ma kay ba dem jëli dossier ñëw andi ko. Ma jox ko mu ne jàngatu, ma xotti kayit. Ndeke téye mi ngi ànd ak ñu bon di ànd ak ñu bon di quinze di quinze ba nii ma la koy waxe. Man nag awma ci dara lu ma leer. Fan yii laa ci am lu ma leer. Ma dem wuti samay gàllaaj samay yëpp ñëw teg. Daan ni sama mag bi demal boo demee Nga dem jëlali ma ko mu ñëw ndax mu mën a sangoo garab yi. Mu dem jëli ko ci are ba. Ba mu ko jëlee ci are ba teg ko ci Jakarta andi ko moom benn xaritam. Ñu ñëw mu sangoo garab yi naan ba pare daal di ñëw daal di maay dem daal di demal are ba. Sama mag bi ni ko foo jëm? Mu ne ko damay jëli sama xaalis. Mu daal di dem. Ba mu demee ma toppaat naa ndey ak doom ja rek sama xol bi lokk ma dem jàkkaarloog moom muy def na ko su noonu di xet bu baax. Ma daal di ñëw daal ni ko xool di ma si yàgg ma woo sama mag yi ni ko mi ngi nii. Mu ne ma ñibbisi, ma ne ko mënumaa ñibbisi di ko fi bàyyi, mënumaa ñibbisi di ko fi bàyyi. Mu ne ma ñibbisi, ma ne ko mënumaa ñibbisi di ko fi bàyyi. Ma daal di woo benn xaritam ni ko demal nga dem jëlali ma sama mag nga ñëw ànd ak moom. Bu àndee ak moom nga ñëw jël ko yóbbul ma ko. Mu dem ànd ak ñëw jël jakartaam ñëw jël ko yóbbu ko indi ko ci kër gi. Am ko indee ci kër gi la dajale ay bagages yi mu takk ñu dóor ko dóor di met bañ ko dóoree ci la daal di demee.
Lan moo tax ñu dóor ko soxna si? Xanaa daa màndi.
Waaw, daa maa nit te li muy def bi laaj kenn bëgg ko, du ko bon, ku baax la. Sëriñ ñoo sëriñ dem naa fi sonn bay bëgg a dee foo ma xam dem naa fi sama alal jëpp jeex na maa ngi yoratuma dërëm dërëm dërëm.
Sa doom ñaata at la am?
18 ans doo ngay soog a am ni xale bu ndaw la demagul fenn. Boo ko gisee sax boo ma gisee ma ni sa dangaa mënuma koo jur. Xale bu ndaw la 18 ans sax boobu ne matagul na. Boo gisee jëmm ji dangaa dépassé na foofu. Mu ngi doon commencé di liggéey defar ay ventilo, defar ay ventilo ba ci yàgg mu dem ci maçon bi, dem ci maçon ba ci yàgg. Man daal ndeke mi ngi ci loolu te mu yëguma ci dara. Foo wax boo waxee mu ne damay liggéey. Dama daan ñëw mu jox ma 2000 ma dem dimbale fa may sëy daa métti damaa jaboot Yàlla dogal na jaboot naa fa may sëy métti torop bu ñëw di ma dimbali di ma defal lu nekk mu di ma ko defal léegi am dee ba ci yàgg ndeke lii arrivé na ko te man yëguma ci dara.
Dama dégg ci wax nga ne ci arrêt bi nga ko fekk muy 15.
Are marbat la.
Arrêt Jakarta wala arrêt bus.
Are Jakarta la. Sama doom ji ku ma ci dimbali laa bëgg.
Te 15 donc day 15 kese lay def, du naan du tux.
Day ne ah ne génn bis bi ba fa demee ànd ak sama jabar mag bi dem xool ko ñuy teg ak suyoo ci wetam. Boo demee ne xaw ma lan la ciy defar ba teg ko xaw ma lan la ñuy naan foofu man xaw ma man lu ñuy naan man gens nag dama koy dégg waaye man gisaguma ko. Daa sonn naa daal ku ma dimbali laa bëgg ku ma dimbali tegal ma ko ci ak man bu ñëwul fii sax baax na ku ma mën na dimbali sax teel ma ko muy liggéey normal nekk correct man rek ku ma ko mën a dimbali baax na.
Say mag dañ koo dóor ba mu génn kër gi fu fan la dem wala xamuloo ko?
Xaw ma ko. Dem naa ba arrêt ba ci fajar laa ji dem ba arrêt marbat fu ne ma wër. Papa la tudd. Louga la dëkk Louga. Boobu la sant boo xee mu ne daa am lu ko naqari man lan moo ko naqar loo xam si ne war na koo mën a jaral li xaw ma lu ko mën a naqari. Yoratul téléphone yoratul dara gisuma lu mu yore. Bu metti lool si man te mooy sama taaw ma bàyyi ko ci kër gi fa ma sëy mu ne ma nootuma faa jóge dama faa jaboot.
Nañu góorgóorlu ci waajur yi. Naqaru xol bu mel nii nit dina ko teg waajuram ba pare àddunaam di neex.
Nga bëgg nekk ci jàmm ak salaam. Teg sa waajur fitna ba noppi yow nga bëgg nekk ci jàmm.
Billaay billaay billaay. Te xam nga ci biir yi waxam dégg nga mu ne dañ ma koo trompé woon. Xam nga mi ngi koy wax mais malgré moom. Te xam naa ne li tax mu wax ko mooy da ko yàgg dégg aussi.
Dëgg la.
Nañu góorgóorlu suñu waajur yi aba. Àdduna fii sonn warul tax nit di sàgganee waajuram. Mer warul tax nit di sàgganee waajuram. Xam nga kii yaay ji sonn na.
Mais nag gis nga Njaay, waajur yi pareen saa dañ ci am part de responsabilité. Sa doom bu nekkee ci erreur da ngay assumer attaquer ko ne dafa nekk ci erreur. Mais doo commencer wax ji ne sama doom ku baax la.
Waaw, kenn gënu ko.
Waaw, c'est que tant que doom ji mu ngi dégg wax yooyu rek mooy yaa ngi koy protéger ci benn partie.
Waaw, kenn gënu ko. Voilà, te dafa am foo xam ne dama jàpp ne ñu bëree bëri tey seen doom tënn leen parce que dafa am fu leen éducation ba rëcce.
Ku lu yërmande bi ñuy am ci doom yi day nekk ci ñoom ba du ñu xalaat ni kii da nga ko war a teg ci yoon. Maanaam am na ay parents yoo xam ne mënuñu yuux seen doom, mënuñu ko dóor, mënuñu fexe ba seen doom mer parce que su meree rek seen àdduna day yàqu.
La preuve, déggoo ci biir waxam nee na ay nijaayam ñoo ko dóor mu génn. Dóor ji ko nijaayi dóor bu ko waxul neexu ko.
Dëgg la, dëgg la de,
Donc tey mën na faa doxe am problème ak ay frère am moom femme bi parce que dañoo dóor doomam.
dëgg la.
Loolu lépp nag xale bi ci boppam moo war a delloo si xalem parce que nee na xale bu ndaw la 18 ans, mais 18 ans doonatul xale.
Nekkatul xale, magum jëmm la,
Mën naa comprendre ay 10 ans, 11 ans, 12 ans ba 13 ans, mais 18 ans quand même ku ko am nag war a mën a noppal sa yaay.
magum jëmm la.
Bi ci topp aba lii moom man dama xamul nit ñi dañoo gëmatul Yàlla, xawma alalu àdduna leen fëkk, xawma dañoo yebaate. Kii dafa am benn waay bu mu dajeel bi ñuy waaj tab korité, am fu mu ko laaj ne ko damay dem par exemple comme damay dem Colobane, mais yoon bi fan la?
Fu yoonu Colobane nekk.
Waaw, dama réer. Waa ji tegtal ko ko, Mu sant ko, gërëm ko, ne ko sama sëriñ laay seeti, te comme yaa ma guidé, danga may jox sa numéro. Mu ne ko pour lan? Mu ne ko non, pour su ma eggee xamal sama sëriñ ne ko yow yaa ma jàppale ba ma gis yoon bi, ndax man sonn naa torop te sama sëriñ dafa mën a ñaan. Waa ji ne ah, ma ne kon garaaw naa ko jox sama numéro. Nee na ba mu yeggee, je pense ay boori 20 heures, mu woo ko, am kum ko paas, ne ko kookoy sëriñ bi. Kooku sant ko, gërëm ko, ne ko sama taalibe bi da doon réer, yaa ko dimbale, sonn na Dakar tey, di nga def nii jëf ju baax la, il faut que danaa la ci defal ñaan. Fa la coow la commencé.
Waaw, sëñ bi mën a ñaan moom bay taalibeem di ko seet si, mënu woon ñaanal taalibeem, taalibe bi bañ a réer. Dañu nax. Gis nga Njaay, tant que sa xel mi utiliser woo ko di ci xalaat, maanaam ñaaw njort, doo jug ci juum.
Ñaaw njort. Gis nga, dama lay wax, gis nga bu njëkk ba dañ la doon wax naan la du ñàkk kersa, mais jamono toll na foo xam ne ñàkk kersa arme la. Du nag fu ne lañ koy jëfandikoo.
Ci gis nga ci Abba Show bi, dafa am benn boy buy joué rôle ku naan ba màndi. Mais dafa joué benn sketch boo xam ne ku yeewul ci àdduna loolu rek mën na la yee. Mandikat bee toog ci bopp koñ bi di màndi, benn waay réer, xàmmewul yoonu jumaa ji. Laaj ko mandikat bi, mandikat bi wan ko yoonu jumaa ji, mu dem julli ji jumaa ba ñibbisi. Ne mandikat bi comme yaa ma wan yow yoonu jumaa ji, dinaa la dimbali wan la yoonu Yàlla. Mandikat bi ne ko yow bi nga réeree maa la woon jumaa ji, lu may wane. Mais c'est grave. Naa la dimbali yeggale la ci Yàlla te yow xamoo yoonu jumaa ji. Alors que loolu rek ci xel xalaat, xel mën na ko xalaat.
Ah, wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg lu wér la de.
Ah.
Mais kii daal Aba, la mu waroon na korité sax moo ko njabootam ci ñoom jël nañ ko.
Non, duñ ko bàyyi ak dara.
Déglu.
Fekk benn waay avant kori, léegi mu ne Colobane la jëm te xamul yoonu Colobane. Léegi ma tegtal ko yoonu Colobane, mu dox ay 3 mètres dellu si waat ci man, moo paasu Colobane laa bëgg. Ma yëkkati 100 francs jox ko. Léegi mu bëgg a jël sax, mu laaj ma numéro, ma ne ko jaru ko, comme que da nga doon sakku ndimbal, jox nañ la te Yàlla tax. Mu ne damaa bëgg su ma eggee ma expliqué sëriñ bi ma jël ñu ngi ma jàppalee. Ma ne ko amul problème. Léegi mu jël sama numéro, ay 20 heures ma egg, woo ma téléphone di jox ma sëñ bi. Sëñ bi ne ma waaw, bi donga bi egsee wax na ma ni nga ko jàppale ci yoon wi ak ni nga ko taxawoo. Léegi dama laa bëgg a jàppe comme sama doom bi ma jur, jàppe la comme nit ak taalibeem, nit ak sëriñam. Léegi mu ne man damay dimbale ñu bari ci biir dëkk bi, damay def ay listixaar ak i ñaan. Ma ne ko man du ma faral sax di def ay listixaar ak i ñaan yooyu, man sama baay moom may defal lépp. Léegi mu waat ci Yàlla, waat ci alquran, waat ci bépp sëriñ bu mu xam ak ci. Léegi mu ne ma sama joxe 4500 ma defal la listixaar. Ma ne ko man yor ma 4500, saa bi rek bi dafa dëgër te dañuy taxale ay dañuy taxale suñu liggéey demul noonu. Mu waat ci Yàlla, waat ci fu ne, ma dugalal ko 2500. Mu fanaan ba set, mu ne ma waa listixaar bi dafa am lu mu laaj, benn sarax bu mu laajte. Sarax bi moo ngi toll ci 4 kilo guro, benn naat bu weex ak yàppu béy ak yàppu xar ak yàppu nag ak yàppu gëléem. Soo ko boolee lépp lépp moo ngi lay mooy toll ci 24 000. Ma ne ko suñ bi fi mu nekk de, laaj bi mu ngi bari ci instant bi, xaalis amul, lekk bi dafa metti. Mu ne ma doom li ma la ñaan def ko rek Yàlla tax, di nga gis résultat bi. Léegi ma dugalal ko 24 000. Ma toogaat ba 11 heures midi mu waat ma ne dafa war a du xalwa, te xalwa bi dafa am benn cuuraay bu muy laajte. Ne ma soo ma dugalalee 5600, léegi su ma génnee xalwa dinaa la woo pour cuuraay bi mu war a duggee xalwa mu wut ko. Ma ne sama xel de, maanaam kii doon laajte yoonu Colobane nag lañ jëflante ci wàllu loxo daal, jàpp naa ne lépp luñ ma laaj instant bi dama leen koy jox, te man duma mën a comprendre naka. Instant yi ñoo ngi may continuer di ma laaj, di ma laaj, di ma laaj. Instant bi daanaka julli biw ma, njaboot yëpp toog di ma xaar. Instant bi man problème bi ma am mosuma ko am nag laay bi, jafe-jafe bi ma am mosuma ko am. Sama xaalis bi ma liggéey ñëpp jox naa leen ko ba mujj di leb di leen jox, di leb di leen jox, ba daanaka mënatuma leb kenn. Léegi dafa doon wax ne soo ma joxee xaalis bi léegi su ngoonee di su ma ko dugalalee ba mu wax ma ne léegi sarax bi moo des, léegi da ngay dugal pour ñu war a jot sarax bi. Soo ñëwee mën na maa wax nañ daje Masalik, suñu dajee Masalik ma jox la sa xaalis. Su ma demee ba départ wax ma ne saa yi raw xaalis dañ maa wax ne nañ wëññeeku, dañ maa wax ne dañ may liggéeyal xaalis ay milliards. Ma ne ko ay milliards fi mu nekk nii su ngeen ko mënoon liggéey du ngeen toog ci dëkk bi. Mu waat ci Yàlla, waat ci yonent bi, wax man nit yu bari ñoo xam ne ci biir réew mi mu naan moo leen defal ay maanaam liggéeyal xaalis daal. Ci noonu la may topp di ma laaj ay xaalis pour naan ma xaalis bi dañ koy milancé, raw xaalis neen dañ koy milancé comme que nekkul ay sacrifice ak nekkul loo xam ne dafa araamal, il faut ñu milancé xaalis pour nga mën a jot ci sa xaalis. Soo jotee ci sa xaalis, bor yi nga yor yëpp nga mën koo fay, léegi jël sa xaalis. Ma ne ko instant bi man waxatuma sama xaalis, mais xaalis yi jàmbur yi ma jël ñoo ngi may woo guddeeg bëccëg di ma laaj xaalis bi. Man aw ma ba xaw ma ni may def ak ñoom. Instant bi mënatuma ne loo xamatuma fi may taxaw ni instant bi ndax ay bori jàmbur. Man ni ko dafa wax ne foofu la rawxaan bi nekk, léegi il faut ñu dem fi rawxaan bi nekk, ndax dafa am benn sarax bu ñu war a teg foofu pour rawxaan bi ñëw jël ko. Yóbbu ma fa daanaka ay boori 20 heures yooyu jàpp ay 22 heures, 23 heures yooyu, maak bukk nekk bi ñu yóbbu fa benn sarax. Su ko defee su ko rawxaan bi jëlee, ñu toog foofu ñaan Yàlla suñu borom.
Bi may dem Malika fekkoon na mu wax ma ne léegi da nga jël ñetti nen ak ñetti banaan ak ñetti pomme pour muy sarax bi. Soo demee bu nekk bi xam na ni mu koy defee ndax yàgg na koy def. Soo demee da nga koy teg ci loxoom. Ñu dem ma teg ko ci loxo bu nekk bi, mu am fu mu ko teg, ci benn taatu garab la ko teg. Léegi wax ma ne nañ toog fii tuuti. Bi mu tegee affaire bi, ma ngi commencé wérde moom ci seeni wérde, waaye wérde yëpp daanaka ci sama tur la koy wérde, ci sama tur la koy wérde. Man loolu ma ci gën a jaaxal, wérde yi mu yor yëpp ci samay tur la koy wérde instant yi. Mu teg ko ci benn taatu garab, ñëw ne fii lañ ko tegoon, léegi fekkatuñ ko fi, kon Yàlla nangu na ñaan bi. Bi ma xamee ne affaire yi maanaam am na lu ci rax, man bi ma ñib si au lieu que waxoon naa leen ne yor ma xaalis, ñu ne ma soo demee ba ñib si dinañ la jox xaalis boo mën a paas ak loo reere. Ma ne ko instant bi sama xaalis bi ma yore yëpp jox naa leen ko, instant bi lu ma paas ak lu ma reere aw ma ko. Rendez-vous buñ ma jox, bu ñu dajee béréb te ñu ma jox sama xaalis, dañ ma wax ne instant bi raw xaalis saytaan dañoo jóg, il faut ñu bay boobu rendez-vous, defaat beneen rendez-vous. Te rendez-vous bu ñu posé na instant bi laaj ma ci xaalis pour ay wàllu sarax, ay wàllu cuuraay. Te booba ñoo ngi fi nag ba ay 23 heures. Man nag instant yi nag guddi na, damay ñibbi. Léegi mu ne ma talalal say loxo ma ñaanal la nga dem. Ci biir talalal say loxo yooyu nag, daanaka lépp lu ma laaj ma bañ. Su ma ne talalal say loxo ma ñaanal la wala mu ñaan, lu ma laaj dama ko koy jox. Lebloo ma lebloo boo xam ne li ma leb ñemu ma kaa wax kenn, sama xaalis yëpp ñu jël ko. Ma waroon julli ji, dem ma julli ji. Instant bi njaboot ji xamuñu ci li ñu ci li ma.
Li ma la wax rek, ñaaw njort ak di foog moo lay tax a mucc.
Wallaahi.
Malheureusement heure bi jot na 10 heures, mais di leen xaar ci xalaas yi rek ci 77 150 17 17 ak Passepartout wala 76 177 17 ci WhatsApp.
Ba suba ak jàmm.
Incha Allah.
Ayca.
Suba da nga ñëw.
Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, ñoo leen doon may seen émission xalaas.
Ah, suba.